Ousmane su daan dem seeti ji ay xaritam ba guddee, su xoolee montaram gis ni minuit paase na, day gën a jël tempsam dem jënd ji reer, dox nànk ak muusu reeram. Su demee ba yegsi ci buntu këram, su defaree fi mu war a tëdd ba pare, mu tàmbalee di fëgg ci buntu kër gi. Wante da daan fëgg ba sonn, kenn du ko daan faale. Mu daan dégg gardien yi di wax. Ousmane nekkoon di leen baab pour ñu ubbi buntu kër gi, wante gardien yi dañ daan yeggale seen waxtaan, duñ ko lijjanti. Bañ ci tegee ay fan yu bëree bëri, Ousmane sonn di fanaan ci mbedd mi. Mu am benn bés mu ñëw ca kër ga, mu for xeeram bu ngande, mu nekkoon di fëgg bunt bi, kenn lijjantiw ko. Wante moom bàyyul woon, mu gënoon a yokk liñ doon def. Fëgg gi fooroon lool ba nekkoon di déranger waa kër gi. Waxtu yooyu bàjjanam ak ay doomam ñi ngi ci biir saal bi, ñu nekkoon di seetaan télé. Bàjjan gi taxaw ci jardin bi, mu wax gardien yi ñu ubbi bunt bi. Ba mu duggee ci biir kër gi, Sali nekkoon di ko xas. Waxtu yooyu mi ngi fekkoon Ousmane mi ngi meroon lool. Boobu gardien yi, jànq yi at képp ku daan liggéey ci kër gi ñi ngi taxawoon ci wet gi, jéppi woon ko lool. Ñu nekkoon di wax seen biir naan: xale bi suñ ko yóbbee daara, su ñëwee dina yaru. Ñi ngi ko héberger ci kër gi muy jaay réew. Ousmane tontu tànta ji ne ko: lan moo tax nga bañ ma? Lan laa la def ba nga may jël ne yaa may yar? Digoo woon famille bi lii. Ba nga ñëwee du lii nga fa waxoon. Man mën naa comprendre ma liggéey ba wàcc te duma fi fekk sama reer. Mën naa comprendre tamit nga tere ma may waxtaan ak samay cousine. Li nga may def nii mun naa ci comprendre lu bëree bëri. Wante li ma mënula comprendre mooy lan moo tax su ma guddee ngeen may bàyyi may fanaan ci mbedd mi? Wala danga fàtte ni kër gi may boroom? Bàjjan gi mbéj ko ne ko: dugal ci biir. Waxtaan gi après dinañ ko yeggale ma ak yow. Léegi ñi nga xam ne dañoo taxawoon di seetaan coow loolu, muy femme de ménage yeeg gardien yeeg ñi ci des, ñu waaru woon lool ci Ousmane kàddu googu noonu mu wax, muy xanaa danga fàtte ni kër gi may boroom. Ousmane mbéj gi ko bàjjan gi mbéj mu gën koo metti, mu wax ko ne ko: instant yi nag avertir naa la benn yoon. Beneen yoon su ma ñëwee ci kër gi fëgg ubbiloo leen ma, police laay jubali porter plainte, ñu xool maag yéen kan mooy am problème. Ousmane dugg ci biir kër gi jubali ci néegam. Bañ ci tegaatee ay ñaari fan yooyu, mu demaat ci ay xaritam, xool heure bi guddee woon lool, mu ñibbi ci jëndal reer gu doy. Ousmane fëgg trottoir bi fi mu war a tëdd. Mu ñëw fëgg ci bunt bi nànk. Gardien bi laaj ko kookal la. Ousmane wax ko ko, ñu tijjil ko buntu kër gi. Kii di Ousmane mu waaru woon lool. Te pourtant ci temps yële lu tax mu doon wax day porter plainte, daf ko waxoon noonu rek ndaxte dafa meroon. Depuis ba mu waxee kàddu yooyu bàjjanam bi, depuis boobu at lu mu guddee guddee dañ ko daan ubbil bunt bi. Mu amoon ci benn bés bi nga xam ne tombé na dimanche. Ousmane toogoon ci salle bi di lire ay livre mécanique. Bàjjanam fekk ko fa ëndaale benn këyit jox ko ko. Dama bëgg nga lire li nekk ci këyit bi. Mu nekkoon foo këyit bi nga xam ni mooy wane ni bàjjan gi moo moom kër gi. Kii di Ousmane. Ousmane liir ko ba pare gëm ko. Bàjjan gi ne ko: saay soo guddee dinañ la tijjil. Mu ni ko: soo gisee ma la doon def loolu, dama doon ragal dara dal la dong. Ousmane tontu ko ne ko: soo ragaloon dara dal ma ci yoon wi, est-ce que dinga ma bàyyi may fanaan ci mbedd mi? Sali tontuwaat ko ne ko: musuma xam ne ci mbedd mi ngay fanaan. Pour man danga dem ci sa benn kër xarit fanaan fa. Ci bés yi ci topp, Sali nekkoon di yàq xaalisu Ousmane bi nekkoon ci banque bi. Mu nekkoon di changer meuble kër gi, defaraat ay néegu doomam ba mu gën a rafet, daan leen jëndal ay yére yu baax yu cher. Bés bu sàkk mu leen daan jox argent de poche bu dul. Wante tamit nekkoon di ci defaral boppam. Mu nekkoon di jënd ay tissus yu cher, ay yére, parfum de classe ak ay takkaayu or. Wante Ousmane lim daan sol lépp xaritu yaayam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Ajaratu moo ko ko daan jëndal. Bàjjanam musul yëkkati benn dërëm jox ko ko. Mu nekkoon di yàq alalam. Wante li gënoon a metti ci mbir yi mooy mayu ko woon jàmm ci këram. Sali gëmloo woon Ousmane ni kër gi mooy borom, kon lu ko neex moo fay am. Ousmane nekkoon di dund ci biir këram lu metti. Léegi jooyatul ay waajuram. Mi ngi doon jooy ndax ci loxo yuñ ko teg. Moom ñaari bërëb yi rek la daan amee jàmm. Bërëb yooyu su fa daan ne, da daan sentir mbégte ci xolam. Ba pare su daan nekk foofu, naqar bi mu daan am ci bés bi yépp da ko daan mujj fàtte. Muy ci kër yaayam boobu ñuy woowee yaa Ajaratu. Meer boobu daan toog ak moom di waxtaan ak moom, daan ko gate, wante tamit daan ko jëndal lépp li nga xam ni soxla woon na ko ci liggéeyam. Beneen bërëb bi moo doon fi nga xam ni sax guddi dafa daan taseek ay xaritam. Ñoom ñëpp ñu doonoon benn, daan toog di waxtaan ci àdduna, wante tamit daan kaf di foo di ree. Moom ay xaritam dañ ko respecté woon, wante tamit gëm ko, ndaxte xam nañ bu baax kan mooy ay waajuram. Ñu ci bëri ci ñoom seeni waajur, ay waajuru Ousmane ñoo leen jàppale woon bañ toll fi ñu toll nii tey. Ay xaritam daanuñu ko jugé ci lim daan sol, te tamit kenn ci ñoom mësu koo xeeb. Ñoom dañ ko bëggoon lool ba suñ ko daanul gis dañ ko daan woo téléphone. Moom Ousmane moment yooyu mu daan nekk ci ay xaritam. Moom moment yooyu da daan nekk ay moment yu ko gënoon a neex ci journée bi. Wante saay su daan pare foofu ba dugg ci biir këram, jàmm jeex ci moom.
Moom Ousmane, bàjjanam waroon a nekk doon ko réconforter, neexal ko, di dox ci waawam, yërëm ko ndax ay waajuram ni ñu génnee àdduna. Même su deful loolu kon mu neutre ci ay mbiram. Wante au contraire, Sali fu mu toll daka daan ñàkkal kersa, daan ko toroxal ci kanamu nit ñi. Du daan nangu sax mu waxtaan ak ay doomam, daan ko wax naan ko yow ak sa yaay yéen a nduroo jikko, jikko ju bon ak siis ngeen am. Loolu taxoon saay su duggee ci biir kër gi mu doon dund naqar, xolam xatoon lool. Moom lépp moom moo ko daan defaral boppam, fóot ay yéreem ci machine lavage bi, su paree mu dem weeral ko boppam. Parfois Ousmane nekk ci biir néegam toog di xalaat, Sali ñëw dugg ci biir néeg bi te du fëgg, mu fixé ko nekkoon di ko xool xoolu jéppi. Su paree mu frappé waat bunt bi dem yoonam. Moom da daan ñëw ci néeg bi di ko xool pour indil ko ay problème. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 19 at, métier boobu di mécanique auto, mu nekkoon ci ndaanaan dëgg, mu mënoon lool lim doon def. Moom su daan téye oto daka daan tas carrément ba tasaale moteur bi. Mu nekkoon di xool fonction oto yi. Loolu noonu yëpp mi ngi ko doon def pour réaliser rêve am. Rêve am nekkoon mu ubbi benn entreprise di créer ay oto boppam. Léegi entreprise bi mu nekkoon di def métier, ñu jël ko fa di ko fay xaalis bu bari sag weer wu dee. Mu ubbi woon benn compte banque am, nekkoon di fa dajale xaalisam pour réaliser rêve am. Wante tamit foo ko fekk mi ngi daan jënd ay livre mécanique wala mu nekk ci ordinateur bi ko yaa ajaratu jëndaloon, daan xool tubaab yi niñ daan defaree oto yi. Loolu lépp mu ko daan def pour gën a xóotal métier wam. Léegi chaque samedi ci guddi, ay cousine Ousmane di doomu bàjjanam bi dañ daan organiser ay fête ci biir kër gi, invité seeni xarit, yokk musique bi ba mu foor. Ñu nekkoon ci salle bi di def seeni fête. Wante Ousmane da daan tëju ci néegam, concentré wu ci ordinateur am di yokk xam-xamam. Moom saay su daan nekk ci salle bi di lire ay livre mécanique am, ay cousinam dañ ko fa daan fekk di ko ree, di ko déconcentré loo, nekkoon di ko xas naan ko métier bi nga nekk nii doo ci mës a tekki. Wante Ousmane da daan concentré wu ci lim doon def, daanu leen lijjanti. Moom fi mu daan liggéeyee, yeneen employé yi dañ ko respecté woon, clients yi dañ ko bëggoon ndax jub gi mu juboon, wante tamit liggéeyu professionnel bi mu doon liggéey. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu nga xam ne Ousmane mi ngi doon continuer di liggéey, wante tamit di dajale. Moom lenn rek moo ko sonaloon, muy bàjjanam gi nekkoon kër ga, coow guddi suba ngoon, ak ay cousinam yi nga xam ne joxuñu ko woon benn cër. Ñoom ñett ñu nekkoon di ko buntu xatal ci biir kër gi ba mënatul concentré wu ci liggéeyam. Ba mu demee ba sonn ci ñoom, Ousmane génn kër gi te xamul ni moom moo ko moom. Mu dem ci benn quartier bu calme, loué fa benn appartement am bu simple. Appartement bi mu loué woon dafa simple woon lool, wante pour Ousmane palais la woon ci moom, ndaxte foofu dina fa am tuuti liberté, am fa jàmm ak salaam, kenn du ko sonal, kenn du ko fa xas wala ñuy xas yaayam. Wante tamit su guddee wàcc, kenn du ko yéex a ubbil buntu kër gi. Mu yore woon caabi appartement wam, amoon liberté, daan dem fu ko neex. Moom li ko gënoon a neex ci mbir yi mooy jàmm ji mu amoon. Moom saay su daan yeewu, da daan dox nànk ba ci waañam, teg baraada kafe gi, wàññi ko en attendant mu dem sangu ji. Su ñëwee mu xeeli kaasam ba mu fees, mu dem toog ji ci benn fauteuil, jël tempsam naan nànk par nànk, contrairement ba mu nekkee ci këram nga xam ni saay su yeewoo ba teg kafeem ba wan ko ginnaaw naan day dem sangu ji, su daan ñëwaat ci waañ wi du fa fekk dara. Ay doomu bàjjanam ñoo ko daan jël naan ko wala ñu këpp ko. Su daan am sens nag fekk ko fa su sangoo ba pare, da daan gaawantu naan ko gaaw jóge foofu balaa Sali di ñëw di ko indil coow. Moom Ousmane, appartement bi mu nekkoon rafetul woon, wante moo ko gënaloon fuuf kër gi mu dëkkoon. Moom saay su yeewoo ba naan kafeem ba pare, da daan jël livre am nekkoon di lire, jël temps am planifier journée am, wante tamit xool quelques recherches ci ordinateur am. Ousmane jàmm ji mu amoon ci appartement am boobu mi ngi ko amoon ba ay parents am doon dund. Li tolloon ci 10 at mu nekkoon di ko dund naqar. Moom ci atelier bi mu daan liggéeyee, clients yi dañ daan wax directeuru entreprise bi dañoo bëgg Ousmane ci boppam defaral leen seen oto. Parfois sax am na ci ay clients yuy dagg seen liggéey, toog ci entreprise bi, jël seen temps, Ousmane su tàmbalee defar seen machine ñu dem seen yoon. Kii di Sali di bàjjana Ousmane, moom mi ngi doon yàq alalu Ousmane bi nga xam ne ay waajuram ñoo ko ko fi bàyyil. Ba pare mu dem uti ji yeneen faux papier yi wane ni moom moom kër gi, alal gi ak lépp. Boobu Ousmane ci côtéem, saay su fayee ko mi ngi ko daan denc di ko noté, daan bind lim daan dépensé ci journée bi. Mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour réaliser rêve am. Weer yi di dem, lim doon dajale di gën di bëri. Mu daan sol ay yére yu simple, daan lekk ay lekk yi nga xam ni cherul, wante tamit mu wàññi bépp dépense bi mu daan def. Parfois su wàccee mu dem ci quartier yi nga xam ni xumb na, nekkoon di xool ay magasin yu placé, Mu amoon benn bés Ousmane nekkoon di doxantu. Mu doon doxantu ci benn mbedd bu xumb lool. Ousmane seen benn magasin bu ñuy luwe. Magasin boobu fi mu nekkoon mu placé woon lool, nekkoon ci wetu tali bi. Koñ bi mu nekkoon mu xumboon lool. Mu dem waxtaan ak borom kër gi. Ba ñu waxtaanee ba juboo, Ousmane luwe kër gi yépp. Comme que kër gi dafa xawoon a ñaaw, Ousmane nekkoon di yeggale liggéeyam, di ko defar nànk par nànk, karo ko ba mu daj, pentiraat ko, wante tamit def ci ay décoration wu oto yu rafet. Ba nga xamee ni kër gi pare na bañ tegaat ci ay 2 weer yooyu, Ousmane arrêté ci entreprise bi mu daan liggéeyee. Kër googu noonu mu luwe woon, mu transformé ko atelier de mécanique, defar ko ba mu rafet, jënd ay quelques matériel, mu tàmbalee di liggéeyee foofu. Moom commencement bi moom rek moo nekkoon ci atelier bi. Clients yi di tàmbalee di ñëw. Ba pare képp kum daan defaral sa oto, saay su daan yàqu ci moom ngay ñëwaat. Ousmane nekkul woon di taqale, dafa maîtriser woon lim doon def, amul woon benn oto bi ko tëwoon. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, Ousmane soppi garage bu ndaw boobu entreprise bu mag. Mu amoon ay employé yu bëree bëri, amoon ay matériel professionnel. Ba pare kër gi garage gi newoon mu jënd ko. Moom lenn rek la xamoon ci àddunaam, muy liggéey, wàcc dem këram, defaat ay recherche ci wàllum liggéeyam. Moom gëjoon naa dem këram gi nga xam ni Sali ak ay doomam ñoo fa dëkk, te pourtant musul woon namm kër googu. Parfois mu romb ci buntu kër gi dégg ay musique yu fort. Sali nekkoon di feetu ci biir, wante Ousmane da daan mel ni xamu fa woon kenn, da daan romb te du gersu benn yoon. Waa mbedd mi nawoon ko lool, nekkoon di wax ci moom naan jeune bi nga xam ni dafa góorgóorlu liggéey ba am li mu am nii tey te kenn jàppalewu ko. Fu mu toll ñu daan wax ci mbaaxam ak yaru gi mu yaru. Moom Ousmane, li bés yi di gën di dem, liggéey gi mu doon liggéey di effacer naqar gi mu doon dund ci këram. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, nga xam ni waxtu yooyu mi ngi amoon 27 at, Ousmane jóge ci appartement bi mu dëkkoon, mu jëndoon benn kër gu rafet bu xawoon a ngande. Ousmane entreprise bi mu nekkoon mu gënoon koo yaatal, ngande woon lool, bari woon ay matériel, wante tamit mu amoon yeneen entreprise ci biir région yi. Mu bëggoon loolu réaliser rêve am, di defar ay oto boppam di ko jaay. Moom amoon na alal gu bari, wante mënul woon réaliser li nga xam ni mooy rêve am, ndaxte koppar gi mu doon laaj dafa bari woon lool. Mu nekkoon di ut ay investisseur pour taxawal projet am, wante amul woon. Moom bépp investisseur bi mu daan toogal di ko wax ay projet am, ñoom dañ ko daan wax dinañ ci xalaat, wante daanuñu ci sax xalaat, dañ daan bañ, ndaxte dañ daan bañ a dugal xaalis ci projet boobu. Ñu dem ba ci biir mu daanu. Mu amoon benn bés ci jouru dimanche, Ousmane dem seeti ji xaritu yaayam bi nga xam ni ñi ngi koy woowee yaa ajaratu, nga xam ni gëj naa gisanteeg moom ndax liggéey gi ko tënk. Yaa ajaratu kontaanoon lool ci seetsi gim ko seetsi, wante tamit mu kontaanoon trop ci changement bi mu changé woon. Ñoom ñaar ñu toogoon ci salle bi nekkoon di waxtaan. Seen boobu meloon ni yaay ju gëjoon a gis doomam. Ousmane nekkoon di ko nettali ba ñu gëjoon a gisee jaar-jaaram, lim doon dund ci kër waajuram ak lim fa génnee dem dëkk ji feneen. Yaa ajaratu présenté waale ko doomam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Anna. Anna moom nekkoon benn jigéen bu rafet, bu baax, mu amoon yar ak teggin, wante tamit bëgg nit mën a waxtaan. Ñoom ñett ñu toog ci salle bi di waxtaan, wante tamit di kaf, di foo, di reetaan. Ousmane moment boobu nekkoon moment yi ko gënoon a neex ci at bi. Depuis boobu daanul gëj ci kër xaritu yaayam boobu. Mu dem ba tàmbalee di génn ak doomu yaa ajaratu boobu di Anna. Ñoom ñaar seen génn dëgg woon lool. Ousmane tàmbalee di dund bànneex. Xalaat gim doon xalaat li tax bàjjan gi bañ ko ak naqar gi nekkoon ci xolam, loolu lépp mu jeexoon tàkk ndax ndaw sim doon génnal. Wante tamit concentration gim concentré woon ci liggéeyam. Moom entreprise bi mu doon diriger dafa siiwoon lool ci réew boobu di Gambie. Mu tuddee ko woon GM automobile. Moom amoon na presque lépp, xaalis gu bëree bëri, kër gu rafet at oto bu rafet. Mu am ku baax kim doon génnal bëggoon koo takk soxna. Moom lenn rek moo ko jaaxaloon ci ay mbiram, muy fan lay jëlee ay investisseur pour mën a réaliser rêve am. Léegi dépassé woon na toog di xalaat ay bàjjanam. Moom xalaatam gépp ñaar yooyu dong la woon. Benn bi muy lu muy def pour réaliser rêve am, bi ci des muy takk soxna soosu di Anna. Mu amoon benn bés Ousmane nekkoon ci bureau di liggéey. Mu amoon ku mu gëjoon a gis ku fa ñëw. Mu nekkoon oncle Yaaya. Waajooju nekkoon nijaayu Ousmane. Ousmane amoon mbégte lool ci nijaay gi seetsi gim ko seetsi. Mu xelil ko kaasu kafe, xelil waale boppam. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci bureau bi. Ñu nekkoon di wax ci kaw di reetaan. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, oncle Yaaya laaj ko ne ko: "Lan moo tax su ma ñëwee sa kër baay duma la fa fekk?" Ousmane nettalil ko lim fa doon dund. Mu wax ko lépp, waxaale ko li tax mu génn fa.
Nijaayam ne ko Sali day wax lu ko neex rek, wante kër googu say waajur ñoo la ko fa bàyyil. Yow mi yaay borom, soo bëggoon tey tey ñu génn fa dañ fay génn tey. Temps yi nga xam ni mataloon nga sa 15 at, dama laa wër ci dëkk bi ba sonn gisuma la. Ma dem ci sa bàjjan di la ko laaj, mu ni ma danga dem voyage ji te ñëwagoo léegi. Nijaayam jooju di Yaaya ne ko ba say waajur génnee àdduna, man mii ma nekkoon di gérer seeni entreprise yiñ fi bàyyi. 2 at ci ginnaaw say avocat ay waajur dañ ma woowoon ne ma say xaalisu waajur yu nekkoon ci banque beeg yooyu léegi am nga fa accès. Looloo taxoon ma la doon wër. Ba ma demee ci sa bàjjan Sali di la ko laaj, tey mu wax ma lii, suba mu wax ma leneen. Ci laa xamee ni lim doon wax noonu dese naa nekk dëgg. Oncle Yaaya jëlaat fa tuuti temps, mu nekkoon di waxtaan ak jarbaatam boobu di Ousmane. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ñaari avocat yi nga xam ne oncle Yaaya moo leen woowoon ñu ñëw. Ñu joxoon ay Ousmane yenn dossier mu signé ko. Mu jotoon ci compte bancaire bi nga xam ne ay waajuram dencoon nañ fa xaalis gu bëree bëri. Te loo ci xamul, compte bancaire boobu noonu bàjjan gi di doon jël xaalis di ko yàq. Xaalis bi fa nekkoon pour fay jàng Ousmane la, fay bépp nit gi daan liggéeyee ci kër gi, jànk yeeg jardinier yi ak gardien yi, wante tamit pour seen dépense, wante tamit pour dépense su kër gi, maanaam facture courant yeeg ndox yi, internet bi ak béppum dépense. Looloo taxoon ñenn ci famille bi amoon ci accès. Wante compte bancaire bi nga xam ne Aaron Jaara ak Fana fa lañ daan denc seen bépp koppar, boobu kenn amu ci woon accès ku dul Ousmane. Li fa nekkoon moo ëppoon 100 000 yoon li nekk ci beneen compte bi. Ba Ousmane gisee xaalis bu nekk ci compte bancaire boobu, mu waaru woon lool ci àddunaam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan su toogoon ci àdduna bi 500 at di ko liggéey, mënul am xaalis gu toll noonu. Wante tamit mu amoon mbégte lool, ndaxte léegi soxlatul investisseur. Xaalis boobu ay waajuram bàyyil ko fi woon, xaalis boobu ay waajuram bàyyil ko fi woon mun na réaliser ay rêvam. Mu def ay commande matériel yi mu soxlaak yépp. Bañ ci tegaatee ay une semaine yooyu, Ousmane solu ba rafet, dugg ci otoom, dem ci kër gi nga xam ne ay waajuram ñoo ko ko fi bàyyil. Mu toog ak bàjjan Sali ci saal bi. Boobu Sali mi ngi doon waxtaan ak moom fas kanam gi. Mu wax ko ne ko su dee danga bëgg a ñëw dëkkaat fii du mën a nekk, ndaxte néeg bi nga dëkkoon am na keneen kuñ ko jox. Ousmane mu ñu ree, mu tontu ko ne ko du loolu moo ko fa indi. Bàjjan gi ne ko waxal li la fi indi te nga gaaw jóg dem sa yoon. Ousmane ne ko dama fee ñëw tey pour ngeen jóge sama kër, ndaxte instant yi soxla naa ko lool. Bàjjan gi jóg dem indi ji ci néegam kayit gi mu ko wonoon at yële sa ginnaaw. Ousmane sànniwaat ko kayit gi ne ko lii faux papier la. Mu wax ko ne ko may naa la 2 semaine pour nga dem xooli ji beneen kër bi nga dëkk, ndaxte dama soxla sama kër. Bàjjan gi nekkoon di yuuxu foofu di ko saaga ba ñaari doomam yi ñëw di ko sotal. Ñu nekkoon di ko wax naan ko génnal sunu kër, bu fi tegati sa tànk. Ousmane yëngal bopp bi ree, dox ay ñaari paa yooyu, tourné xool bàjjan bi ne ko bul fàtte 2 semaine dong laa la may, te dinaa la xamal benn affaire, vrai kayitu kër gi maa ngeeg moom. Ousmane dem ba ci jardin bi, dugg ci otoom, taal ko dem directement ci banque ba. Ba mu demee foofu mu changé mot de passe bi nga xam ne bàjjan gi fa la daan tibbee xaalis, changé carte bancaire bi, wante tamit mu changé lépp ba nga xam ne moom rek moo ci am accès. Ba pare mu dem yeggale li nga xam ne mooy liggéeyam. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Sali menace gi ko Ousmane menacé woon defu ko woon dara. Mu eggale di dund dundam moom ak ay doomam. Ñu foogoon ne Ousmane da doon wax noonu rek, wante du def dara. Mu am ci benn bés, Sali nekkoon di changer ay jaaro or yi nga xam ni soloon na ko ñaari yoon. Mu ñëw ba ci bijouterie bi tànn jaaro yi mu bëggoon, joxe carte bancaire am di espérer. Jaaykat bi xamal ne ko carte bi doxul. Ñu nekkoon di essayer di essayer waat, wante carte bi demul woon. Sali waaru woon lool, jëlaat ay jaaroom dem yoonam. Ba nga xamee ne ay fan yu baree bari jàll nañ, Sali tàmbalee di manqué xaalis. Mu nekkaat di jaay matériel yu cher yi mu jëndoon pour mën see dépenser, wante tamit fay ñi daan liggéeyee ci kër gi. Mu dem ba jaay taxaayu or yi mu amoon yépp. Loolu lépp mu ko doon def pour rek bañ kenn yàpp ko. Sali amul woon dara li mu mënoon a jaay pour am xaalis. Moom doon na essayer di jaay oto yu gaare woon ci jardin bi, wante kenn bëggu ko woon a jënd, ndaxte Sali yorul woon kayitu oto yooyu. Ba pare ñi ko bëggoon a jënd bëgguñu woon a jël benn risque. Ousmane ci côtéem, moom mi ngi doon dund ci bànneex. Mu nekkoon di def ay préparation mariage am, wante tamit nekkoon ci projet bi nga xam ni defar ay oto boppam di ko jaay. Mu nekkoon ci yooyu affaire ba mu fàtte bés yi mu mayoon bàjjan gi. Ci côté Sali, moom ñu doon liggéeyee ci kër gi ñëpp dañoo bàyyi woon, ndaxte amatul lum leen fayee. Mu nekkoon di jaay ay matériel yu cher yim jëndaloon ay doomam pour rek mën a am lu muy dundee.
Sali bés bu sàkk ay situation am di gën di metti. Jànq yi nga xam ne dañ ko daan wër naan ko yaa fi ne, gardien yi nga xam ne dañ ko daan jay saay su wàccee ci otoom, ba mu demee ba amatul lim leen jox, dañ ko fa ne ñukk dem seeti ji leneen. Mu nekkoon di mettit lu trahison biñ ko def noonu. Foo ko fekk mi ngi si nekk di si waxtaan ak ay doomam. Ba pare li gënoon a metti ci côté mooy huissier yi nga xam ne dañ koo sonaloon lool. Presque chaque semaine ñu ñëw ci biir kër gi di ko fàttalil bés bi mu war a génn. Problème yooyu wër ko taxoon mu nekkoon di dund ci naqar. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, huissier yi ñëw diri Sali ci mbedd mi moom ak ay doomam. Ñoom ñett ñu ñibbi woon ci seen kër bi ñu njëkkoon a dëkk, te bàyyi wuñ leen woon ñu yóbbu dara sëf seeni ay ëmb yére. Ñi nga xam ne tàmmoon nañ di dund dund boos, léegi ñu nekkoon di dund ci kër gu xat gi nga xam ne miir yi sax kenn raaxu ko. Sali delluwaat ci jaayum gerte gi mu nekkoon pour rek mën a am lu muy dundee. Muy sooga di rëccu li mu defoon jëmm jooju di Ousmane. Ousmane ci côtéem moom ay affaire am mi ngi doxoon lool. Mu delluwaat ci kër gi nga xam ne ay waajuram ñoo ko ko fi bàyyil. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, mu takk soxna soosu ñuy wax Ana, di doomu yaa ajaratu mi nga xam ne ba mu nekkee xale daf ko yàggoon a jàppale. Mu organiser benn mariage bu mag, woo ay xaritam yi mu fowandoog, ay mbokkam ñi mu defalandoo métier, ñi ko doon jàngal, ay dëkkandoowam ak ñeneen ak ñeneen. Ñu feesoon dell ci feetu mariage boobu. Invité yi kontaanoon lool. Ousmane ci côtéem, bësam bu neex boobu mu amoon ci mbégte lool. Mbégte bu neex boobu mu amoon, mi ngi ko gëjoon a sentir depuis ba ay waajuram génne àdduna. Mu teewoon micro bi, taxaw ci digg pëjëm bi. Mu nekkoon di wax, rongañ yi fees dell ci bët yi, xolam feesoon dell. Mu tàmbalee di jooy jooyu bànneex. Ba xew boobu jeexee bañ tegaat ci ay 2 semaine yooyu, Ousmane indi yaa ajaratu ci këram pour mu ñëw dëkk foofu ci seen wet. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, Ousmane lim doon rêve réalisé wu. Mu nekkoon di defar oto yi nga xam ne moom ci boppam moo ko doon defaral boppam, am signature am, wante tamit am marque boppam. Ba pare jabaram bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Ana, mu amoon benn doom bu góor, ñu tuddee woon ko papay Ousmane di Aroun Diarra. Ñoom ñaar ñu bëggoon seen doom ji lool ba gëmee wuñ ko woon. Daan toog ak moom di ko nettali ay jaloore turandoowam ak maamam bu jigéen boobu ñuy woowee Fana Diarra. Ousmane réalisé rêve bi nga xam ne yàggoon na koo bëgg. Ay otoom yi nga xam ni moom moo ko daan defaral boppam, daan dem ci pays Afrique bi yëpp, ba sax di dem ci yeneen pays étranger yi yu nekk hors Afrique. Kii di Sali di bàjjana Ousmane, mu nekkoon ci këram sonnoon lool moom ak ay doomam. Moom li taxoon mu bañoon Ousmane lenn dong la woon, muy moog yaayam juboowuñu woon. Ba pare mu daan def lépp lu mu mën pour yàq diggante boobu, wante mënu ci woon dara. Mu ne léegi comme que yaay ji génn na àdduna, xaaral ma sonal doomam. Ay affaire am yépp baax. Mu nekkoon di sonal doomam jooju di Ousmane ba far ñàkk lépp lu mu amoon. Ay doomam yi nga xam ni jàngoon nañ ba am seeni diplôme, ñu nekkoon di wër liggéey ba sonn, mënuñu koo am. Seen mbir dëgëroon lool ba pour ñu am sax lu ñu lekk problème la. Ci côté Ousmane, moom ak soxnaam Anna ñi ngi doon dund ci seen jàmm ak salaam. Ñoom ñaar ñu gate woon lool seen doom ji. Ñu nekkoon di ko defaral lépp lum daan bëgg suba ba ngoon, wante tamit ñu defoon ci moom yar ak teggin. Gaa yi, ziyaar naa leen bu wér a wér. Tey nag dama bëggoon a poser benn question. Question boobu mooy: su doon yow yaay Ousmane, nga dund lii ni mel, nga am benn bàjjan bi nga xam ni dafa bañoon sa yaay, mu nekkoon di la toroxal suba ngoon, soo demoon ba jot sa alal gi yépp, est-ce que dinga ko jégal, jàppale ay doomam ak ay doomam liñ la def lépp? Loolu moo doon question bi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.